Adja Ndiouk Mbaye, maa ngi lay nuyu.
Ñoo ngi lay fay, madame Moreau.
Adja Ndiouk Mbaye, nga jiite Fédération nationale des femmes du monde rural. Samedi bi ñuy màggal bés bu ñu jagleel jigéen ñi nekkee ci àll bi. Yéen, naka ngeen ko fas yéene féete samedi bi?
Waa, ñun wax dëgg Yàlla, ñu ngi koy féete le 21, 21 fan lañ koy féete ci weer wi. Parce que li tax ñu koy féete, dañu am ay membres yoo xam ne dañ dem Maputo ci benn organisation monde rural, te war a bokk ci doon ay ci membre de bureau yi. Donc ñu ngi koy organiser 21 ci weer wi, Sénégal yëpp di fa daje. Ñun daal loolu la ñu koy organiser.
Ah, lu tax du ngeen ko organiser suba comme état bi ni mu koy amalee?
Waaw, ñun xamuñu ndax état moo ko organiser am déet, parce que dañu gis ne benn organisation de femmes moo koy organiser. Te invitation waruñu ko def, ndax suñ naan monde rural, suñ naan femme rurale, ñun ñoo tax, ndax ñun ñoo nekk ci àll bi, ñun ñooy béy, ñooy béy dugub, ñooy béy gerte, ñooy béy ñebe, ñooy béy sésame, ñooy béy leneen. Ñi nga xam ne nag horticulture rek la ñuy doxal, bu fekkee da nga jël ñooñu, jël leen ñoom di ko organiser, nga demal leen, te ñii doo leen demal, day doon day wax. Parce que ñun saa yi ñu organiser dañuy invité, mais kenn duñu fekk si, benn ministre du ñoo fekk si. Chaque année sax, même boobu journée bi passé, dañuy organiser la fête de la moisson. Chaque bu ñu récolte bu jeexee, dañuy organiser la fête de la moisson. Waaye mosu ñoo organiser un ministre de la République mu fekk si, mosuñu organiser benn autorité mu fekk si. Te loolu nag dafa mel na ñun bokkuñ ci réew mi. Te ñun nag ñooy monde rural bi, ñun ñooy jigéen ñi ci àll bi, ndax ñooy béy, ñoo nekk ci tool yi, ñoo xam naaj bi, ñoo xam taw bi, lépp ñun ñoo ko xam. Kon nag war nañu cee boole, ndax ci la ñu bokk.
Yéen da ngeen a bëgg ñu boole leen ci journée bi, mais xanaa invité nañ leen bokk bu ngeen dem.
Invitation lañ ñu war ta def. Li ñu war a def mooy ñu boole ñu ñun ñëpp, ñu organisation, toutes les organisations féminines du Sénégal, paysanne laa wax. Ñi nga xam ne dañuy béy ñoo waroon a toog tey organiser ko, invité état, état ñëw. Waaye bu fekkee état dafa seet kenn koo koy organiser mu fekkali ko ba état di joxe ay invitation, ministère di joxe ay invitation, ñun loolu duñ ci bokk, ndax boolewuñ ñu, dañ ñoo invité. Te ñun ñoo war a organiser, comme ñun ñoo war a organiser nag, te mosuñ ñoo gis dans le Saloum là mi nga xam ne mooy bassin agricole maintenant, lépp la ñuy béy biir Saloum gi, du gerte rek, du ceeb dañ ko fiy wey, dañ fiy béy ñebbe, dañ fiy béy dugub, dañ fiy béy bene bii muy sésame bii, di béy ñam bi, di béy lu ne. Kon ñun ñooy nag bassin agricole, du amul soble, amul luñ dul béy Saloum. Kon war nañu seet bu doon benn at sax ñu ñëw Saloum organiser journée de la femme rurale pour que àll bi xam lan mooy journée de la femme rurale. Parce que tey boo duggoon ci biir àll bi nga leen suba la journée femme rurale, lan ngeen ci xam? Dañ lay wax lu journée femme rurale. Loolu lañ lay wax parce que xamuñu ko. Tey boo woon waa àll bi laaj nañ la, xamuñu lu journée femme rurale. Ñu ngi ci jàng kas néew sax, xëy na ñoo xam, mais xamuñu ñoom lan mooy loolu. Te nag ci la ñu bokk, ndax ñoom la. Kon dañ waroon tey dugg ci village gën a reculé, won leen ni leen ci yéen bokk, ndax nag ay sénégalais lañ. Ci lañ bokk di jàppale président Macky Sall, ci lañ bokk état di suñ partenaire, amuñu benn partenaire buy état. Kon tey waroon nañ ñoo boole ci lii, ñu bokk ba xam ne suñ loxo ngi te biir, pour que jigéen ñëpp mën a daje xam lan mooy journée femme rurale, wax seeni doléance, wax lan moo leen métti ak lan mooy seeni problème. Su boobaa président mun koo saafara, état mun koo saafara. Mais su loolu amul, problème yi du saafara ba mukk, parce que duñ xam lu xew.
Kon yéen waa Fédération nationale des femmes du monde rural bi nga jiite, kon 21 octobre ngeen koy màggal. Naka ngeen koy màggalee ak tamit yéen partenaire ngeen am, surtout ay partenaires financiers yu leen war a bunge ci bés bi?
Waaw, ñun niñ koy màggalee mooy dañuy def benn forum, danañu daje wax ci sécurité alimentaire, parce que tey booy seet àll bi, sécurité alimentaire dafa am problème, sécurité alimentaire nga fa, social mu nga fa. Kon war nañoo daje ñu nit wax lan mooy suñu problème, jébbal ko état ba xam ndax saafara dina ci am. Loolu lañ war a def le 21, te ñu ngi koy defee xëy na kër gan gi. Ñoo ngi seet bu suñ parti ñu ñu àndal bu ñu ñibbisee nan lañ koy organiser, te nañ koy organiser kenn jàppale ñu, ñooy cotiser, dañu cotiser ci suñ biir pour mën ko organiser. On presse bi nga xam ne ñii ñooy les vraies femmes du monde, ñu defa ko fa tool ya, ñu xam ne ñun ba léegi ñun ci tool yi, ñun ñoo xam tool yi, ñoo xam naaj bu tàng bi, ñoo xam mbay mu metti mi. Ndax ba léegi ma lay waxee am na ci loo nga xam ne semoir yi dañ koy loué, ñu bari amuñu semoir. Da ngay def bu sax morom bayee ba une heure mu loué la, wala ba 2 heures mu loué la, yow nga gont. Bu xii xëyee kii gont, te yow may gont da ngay loué. Tracteur bi ren 7000 lañ ko loué, ndax tracteur nee nañ bariwul ci ñu ko am. Kon metti na. Kon yooyu yëpp war nañ ko wax pour état xam ko, xam ne nag ñii nga xam ne ñooy samay nit, ñii di samay partenaire, amuñu jumtuwaay luñ béy te sonn nañ, ñu mën ñoo dimbali. Ndax tant que ñun jóguñ, tant que ñun amuñ li président di wax béy dunde bi dina jafe. Te li ñuy wax naan na Sénégal béy Mooy redresser situation économique. Dana jafe. Te ñun jigéen ñi, main d'œuvre agricole bi ñoo ko géré. Tey bu ñu amee suuf, ndax suuf su ñuy luyee cher na, 75 000 francs, 10 000 hectare. Ñu luyee ñu suuf soosu, ñu war a béy, état subventionné wu. Heureusement que état daf ñu subventionné, bien que dafa doyul, ndax fédération bu compté 302 000 membres, boo ko joxee 50 tonnes pour Sénégal yëpp ñëw jël si ko, dañ cay am du bari. Te bu loolu amul, yaa nga jëndee kilo gerte bi 240 ren ci marché bi. Engrais bi ñëw gën a cher, 4000 ak lu topp, metti na. Kon bu ñu subventionné ñun jigéen ñi, jox ñu matériel agricole, semoir yi am, tracteur yi bari, ñun ñoo mën a redresser, jubbanti Sénégal économiquement. Au lieu que grande puissance yooyu daanu, ñu dem di leen wëriwaat, ñoom ñooy ñëw tey di jëggaan si ci Sénégal, ndax Sénégal dootul jëggaane, ndax la bu bay doy na, te am na suuf, am na jigéen ñu mën a béy. Kon nañ dimbali jigéen ñi pour que Sénégal jëm ca kanam. Ci loolu nag, nañ organiser les assises de l'agriculture, pencoom suuf si ak mbéy mi. Bu ñu pencoo tey agriculture bi ak suuf si, su boobaa Sénégal jafe-jafe benn dootul ci am ci agriculture. Su boobaa dootuñ wax ne Sénégal pauvreté fi, su boobaa dootuñ wax ne dund bi cher na, ndax li ñu béy moom la ñuy dundee. Kon nañu état déglu, ñun la ñuy déglu, ndax ñun ñoo xam la ñuy wax, ndax ñoo nekk ci àll bi, ñoo xam la fa xew.
Ñu taxaw tuuti ci seen jafe-jafe, surtout suuf si pour jigéen ñi di si jot, nekk na lu métti. Fan ngeen toll ci xeex bi? Est-ce que commencé nañ di leen jox suuf si wala situation bi changé wul benn yoon?
Ba léegi ñu ngi ciy xeex, parce que ñun ba léegi tey fii may wax ak yow nii, am na suñu ñaari membre yoo xam ne ñu nga jëm Maputo, ndax membre UST lañ, ñu nga jëm Maputo. Lan lañ wuti Maputo? Affaire suuf la, affaire agriculture, ndax ñoo la gën a xam ne am nañ problème suuf. Ñoo ngi koy xeex ba léegi sottiwul. Moo tax may insister ci sama assise yooyu nga xam ne depuis 2001 maa ngi xeex les assises là pour ñu wax assise de l'agriculture et du foncier, pour que Sénégal mën a jëm ca kanam. Tant que loolu organisé wuñ, duñu jóg ci problème suuf, parce que dañ ne jigéen warta doon. Waa jigéen su warta doon, même yow boo amee doom jigéen, ñu ne kookaay doon, mais kooku day ami jabar ëllëg, te su amee jabar day dem ak njabootam, bàyyi la yow ñu ndey ji nga toog nag, dootul am suuf soo béyee, ndax suuf soo sa doom doon ci nga doon bay di kus-kusi. Tey sa doom am na jabar, dem na ak jabaram, jabar ja am nay doom, mais yow day di torox nga, dootoo am loo béy. Boo amul loolu suuf tey 50,000 doo béy. Man mi wax ak yow, sama tool ren ji 10,000 15,000 laa ko luyee pour mën a béy. Waa su mbay neexul, fan laa jëm? Damay perte, damay perte. Kon ñun nañ ñu dimbali ci agri assises yooyu pour que ji ko invité tout le Sénégal, les paysans, le commandement territorial, les chefs de village, l'administration territoriale ak ñëpp, le gouvernement, ñu toog pencoo mbay mi ak suuf si pour que jigéen mën a béy, ndax bu jigéen béy rek Sénégal jëm ca kanam.
Ñu
Ñu ñëwati ci problème poste de santé. Problème santé. Tey village yi ma lay wax, ñu ci bëri amuñu poste de santé. Waaw, boo ñu amul poste de santé, dañu dimbali ci ay case de santé. Case de santé suñ ko amee, ñu am ay sage-femme itinérante yoo xam ne dañuy wër di dem ci poste de case de santé yi. Mais jigéen dootul dee buy am doom, te loolu bari na fi léegi. Te jigéen waratul gaañu buy am doom, waratul de génn àddina. Kon il faut ñu dimbali ñu ci ay case de santé. Suñu njaboot yu feebar, ki xale ci sibur wala leneen jot ko, muy feeñal am problème, da ngay jóg jël sa doom boot. Soo amul oto, yoon wa yàqu ndax taw, charrette ngay jël. Boo amul charrette, nga jël Jakarta, mën nga caa daanu. Jigéen di yéeg de sàq Dakar, da ngay gis jigéen di ëmb ba diis, yéeg sàq Dakar daanu. Su daanoo loru la ca biiram loru. Kon bu ñu dimbalee tey, te loolu jigéen di yéeg di sàq Dakar yëpp, pauvreté moo koy joxe. Ñu naan am sa autosuffisance alimentaire, mais mënuñu autonome te pauvre. Balaa ngaa mën a demal sa bopp, day fekk nga am ci loo jàpp, mais ku jàppul ci dara mënoo autonome. Kon loolu tam il faut ñu wax ci. Li ñu war a wax bëri na. Li ñu war a wax bëri na, nañ ñu ci dimbale. Électrification, léeg-léeg nga gis dëkk yoo nga xam ne seen doom yi bu ñuy jàng tàngal la ñuy taal, léegi mu dal ci mat la bi muy pajaas mu tàkk, wala mu mat la mu ruy ànd ak moom dee. Wala nga xale boo xam ne day dem dëkk dëkk bu am poto lampe, mu taxaw suuf poto lampe bi di jàng, mu metti lool. Problème scolarité, nga dem tey ci école boo école yi sori, tey da ngay seet xale boo xam ne mu ngay doxee Njaago Guinée ba Kër Madiabel pour jàng école, 5 kilomètres nga koy def suba ak ngoon, metti na. Kon nañ wax ak ñun, ñu wax leen li xew ci dëkk bi, li xew ci àll bi, pour ñu mën ñoo dimbali. Mais tant que déglu wuñ ñun ñi xam àll bi, dina gën a dina gaaw a yéex a jëm ca kanam. Ministre de l'agriculture, dégg naa ko mu wax contre l'exode, muy lutter contre, mu ne nañ lutter contre l'exode rural. J'ai toujours parlé de cet exode rural là, parce que suñu njaboot gii dem ay Dakar, di mbindaanu ji, wala ñu dem Thiès wala beneen dëkk, ñu dee leen violé, metti nañu.
Metti nañu. Te tey buñ toogoon ci dëkk bi, semence am, muy gerte mu doy lool, engrais am, matériel agricole am, benn xale dootul dem Dakar di mëndaanu ji ba ñu la fay violé. Kon loolu it war nañu cee dimbali pour njaboot gi mën a toog ci dëkk bi nag, loolu rek la mën a doon.
Ñuy wax souvent maanaam autonomisation des femmes, jigéen ñi mën a demal seen bopp, duñu dépendre ci góor ñi. Projet boobule, est-ce que jigéen ñi nekk ci monde rural bi bokk nañ ci, impliqué nañ leen, waaw wala déet?
Waa, dama lay laaj, yow balaa ngaa mën a demal sa bopp da ngay yor dara. Yow mën ngaa di wax pauvreté di demal sa bopp? Mënta ne. Nañu jël moulin à mil yi delloo ko ci xale nit ñi. Am na dëkk yu amagu moulin, te président moo taxaw ca jam ñaajo ne bëggatul jigéen di bay ci gën a wal ci gën a kuur. Ba léegi am na ñoo xam ne yow ñu moulin à mil. Te moulin à mil yooyu rek mënoon na lutter contre la pauvreté, mënoon na lutter contre le chômage des jeunes. Ndax tey boo jëlee benn moulin def ko ci dëkk bi, ay dëkk yu bari wër ko, moulin boobu mën na produire 600 000 francs ci weer bi, 120 000. Boo jëlee 20 000 ba fay ko meññee ba, meññee ba ca dëkk ba, xale bu dëkk ca dëkk ba lay doon, wala yaayam wala baayam. Nga jël 20 000 ba teg ko fële muy carburant essence. Nga jël beneen 20 000 ba teg ba machine bi yàqoo muy maintenance, nga fay ko ca, nga defal ko ca. Ñeneen 60 000 yi des, soo ko jëlee def ko crédit revolving, séddale ko jigéen ñi, duñ ci liggéey. Te buñ ci liggéeyee tey dina leen permettre ku ñu paree jox sa morom, amul intérêt, amul dara. Su boobaa dana leen wàññil banque ya ñuy dem di liggéey di lebi, ndax banque boo dem intérêt ba bari. Buñ nga jëlee tey fayoo, nga jël sa béy jaay mbaa nga jël sa xar jaay, loolu da lay gën a pauvre waaye dimbali wu la. Kon nañ ñu jàppale, wax ak ñun, ñu wax leen lan mooy doxal àll bi. Suñ ñu recevoir ñu, buñ recevoir oon tey jigéenu àll bi, dinañ leen wax lan moo leen di dimbali. Mais mënoo toog fële rek ne lii mooy doxal àll bi, lii mooy doxal àll bi, mënta ne, parce que day sooxe. Boo joxee benn ministre ko demal joxe nii, mais bu ñëwee ay nitam ne ko neex la koy jox. Yow ma nga xam ne amoo ku la dimbale, amoo bras long nag, doo dem. Loolu mooy suñu problème ñun fa ñun monde rural bi. Te tey buñ ñu dimbale woon ci loolu, bu soobee Yàlla benn Sénégalais dootul dem di jëggaani. Au lieu que loolu, grande puissance yu mag ñi nga xam ne dañuy mbéy lañ daan dunde, te ñoom ñëpp ñu daanu à cause du Covid et de la guerre entre l'Ukraine et la Russie, dañuy ñëw tey di jëggaan si ci Sénégal, parce que Sénégal am na suuf, Sénégal am na ndox mu neex, Sénégal am na jigéen ñu mën a liggéey, am na góor ñu mën a liggéey, naaj waa ngi fi, naaj baa ngi fi. Mais pourquoi pas mënuñu dimbale nag ñu bay ñun dundal suñu bopp, dundal yeneen réew yi? Su boobaa day développer le Sénégal, waaye du ko delloo gannaaw. Kon nañ di dëkk.
Tey jii boo doon apprécier politique bi nga xamante ni njiitu réew mi teg na ko jëmale ko ci monde rural bi, lan nga ñuy wax, baax na wala?
Njiitu réew mi def na lam mën, def na lam mën. Njiitu réew mi dimbale na Sénégal, def na lam mën, waaye nag il faut mu am ñu ko ci jàppale. Na am ñu ko ci jàppale. Mi ngi bu dee matériel agricole, njiitu réew mi indi na ko. Recevoir nañ fi 1000 tracteurs ak seeni offset. Man ne te ñu ko recevoir ci laa bokk, mais ba léegi amuñ ci benn. Njiitu réew maa ngi dem di jël na 20 milliards yokk ko ci budget ministère de l' agriculture. Ñu ngi à 70 milliards, te man 100 milliards laa doon tapé. Kon dama ne njiitu réew maa ngi def, mais ñi koy dimbale nañ ko dimbale, nañ ko dimbale mu yegg si ci base bi, nañ ko dimbale mu yegg si ci ñu ko moom. Ministre de l' agriculture bu bees bi nag agriculteur la.
Waaw, Aly Ngouille, lu ngeen di xaar si moom?
Aly Ngouille, lu bëri ñu ngi koy xaar ci moom parce que baykat la. Boo doonee baykat di nga xam lu suuf, boo dee baykat di nga xam luy bay, di nga xam it nan nga mën a def ba Sénégal jëm ca kanam. Kon ñu ngi koy déglu, bés bu waxee ñun su boobaa ñu wax ko lan mooy suñuy problème. Yaakaar naa dégg nañu, ndax ba mu ko falee wax nañ ci presse yi. Waaw, kon dina dégg lañuy wax xëy na. Te nag dinañ ko invité ci suñu journée bi ba xam dina ñëw wala du ñëw, waaye daal war nañ ñoo jàppale, waaw.
Adja Ndiouk Mbaye, Rewmi FM mi ngi lay jaajëfal.
Kontaan naa ci yéen parce que permettre ngeen ma ma nit ma wax tey ak àddina. Permettre ngeen ma ma wax ak état. Kon yéen tam chaque année di ngeen ma jël, yàlla nañu fekkee déwén ba waxaat ko fi ci barke Seydina Muhammad.
Amin, amin, amin. Ñu koy remercier.
Jërëjëf madame Ba, jërëjëf.
May fàttali Adja Ndiouk Mbaye, yow yaa jiite kuréel gi di Fédération nationale des femmes du monde rural.
Jërëjëf.